Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy santaat Yàlla di yeesalaat suñu buumu njaam ci moom saay su ne. Noonu la ñuy defaat di julli ci alayhi salaatu wa salaam muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di santati Seexul Xaddim bu baax, di jaajëfal Baay Fallam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul ham fi tarixatul muridina Cheikh Mouhamadou al Muntaxa al Basir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool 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 tam ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee tamit sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifa général kullu Baay Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér, te nga xam ne saa su ne day jekk ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa te ñu ànd koog moom. Noonu la ñuy siyaaree mbokk internet yi ñuy seetaan, rawatina à travers Biir Jolof Info, ngeen jàkkaarloo seen xarit seen soppe ñu naan ko Moulay Baye Fall. Te nag damaa ñëwaat Parcelles Assainies daal si seet Serigne Cheikh Ndiaye Zikrullah, mu am bis bu mag boo xam ne mi ngi koy waajal le 16 mars incha allahu rabbi ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, mu si le 12 mars nga xam ne su bis boo xam ne mi ngi koy waaj guddi la delloo njukkal Serigne Abdoulaye Diouf Lambaye. Dama koy bàyyi ndes tuuti mu nuyoo ab ñaar doog jàll ci waxtaan bi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëwal la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Thierno Diouf Lambaye. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare Serigne Mountakha Mbacké xalifatul aam li tarixatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Naka noonu di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal tamit Serigne Ablaye Diouf Lambaye suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Di ko ñaanal suñu wasila Cheikh Maam Thierno Bey suñu borom yàggal ko fi. Jërëjëf.
Kon mbokk yi noo ko dégg noonu, ñu ngi koy ñaanalaat nga xam ne buntam ci yoon bi muy sëñ Maam Thierno Diouf Mabéye, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye moom it suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér. Nees tuuti ñaari koy bàyyi mu nuyu waa àdduna.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alxaysil wujudi wal xidamil baqaisil mawjudi wa huwa xayyun la yamutu abada. Su doon dundal kenn du yóbbu Ahmada. Duniya su doon kër ak saodi yaale xayral wara waa Makka dun ko jaale. Waaye li yóbbu Ahmadal Makiyo dellu si waat yóbbu Ahmadal Mbakiyo. Du bàyyi Seex Aliou Diouf Lambaay fa Lambaay ngir waa Bawal moo di seen malaanum càngaay. Yéeni murit jàmbaar ja doon noon Badara lay bëgg marsiyal ne leen ko ay dara. Te moo di Seex Aliou Diouf moom Lambaay jàmbaar la woon moo taxoon mu teel a gàddaay. Seydina Aliyoon moom njool Makka la dal di roy ba teel a gëm waa Mbàkke. Jërëjëf.
Am na solo. Boo ko déggee waa Lambaay xam naa ñëpp a ngi jaayu ndax bis bi kat ñëw na ba pare le 12 mars la incha allah si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam. Ginnaaw ba nga nuyoo nuyu waa àdduna, tey nga am bis boo xamee guddi goo xam ne da nga koy delloo njukkal sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye. Sa diggante ak sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye, wala tey boo ñu am la nga xam ne da nga ñu koy wax sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye loo.
Waaw, sëñ Ablaye liñ la mën a wax ci moom bëri na, ndax dafa nekk kenn ci ñun. Amaan na suñu xamee sëñ Ablaye dëgg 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 jëmm ji moo tax Seex Maam Thierno.
Ndeysaan.
Ndax ginnaaw bi nga xamee ne liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadimul Rasul, jaaral ko ci ëttu Maam Thierno Diouf Lambaye, mu liggéeyal ko 21 ans de daara. Tarbiya ko, sëriñ bi def ci moom li mu war a def ci moom yépp, nga xam ne bu dee xam-xam muy tarbiya muy lépp lu ñuy séentu ci doomi soxna rek sëriñ bi def na ko ci moom.
Ndeysaan.
Bi mu ñibbisee sëriñ Ablaye Diouf mottali cër ba, ndax sëriñ Thierno daan na ko wax naan ko doomi giño ak doomi xol duñ benn. Sëriñ Maam Thierno mii doomi xol la.
Doomi giño.
Doomi xol la. Doomi giño ak doomi xol duñ benn. Doomi giño mooy ki nga xam ne nii da nga koo am muy sa deret. Waaye doomi xol mooy ki nga xam ne da nga kaa bëggal sa bopp mu gënal la sa njaboot. Seex Maam Thierno nekk koo xam ne sëriñ bi da koo bëggaloon boppam mu gënaloon ko njabootam.
Bëgg buur buur bëgg laa ko.
Waa mu demee noonu nag sëriñ Ablaye ñëw mottali cër ba, nga xam ne sëriñ Ablaye Diouf Lambaye moo ko jox cirub seex.
Ndeysaan.
Yoonu murit yaatu na lool, waaye moom la ñuy wooye caatu seex yi.
Ndeysaan.
Ndax ginnaaw bi ñu ko seexalee ba pare man déggaatuma ñu seexal kenn. Sëriñ Ablaye bi mu ko joxee cër bi nag mu nekk ak ñun fii di ñu dimbali ci lu bari. Boo dikkee Unité 6.
Njaboot gi xawoon nañoo saaxire lool. Mu jël leen, defar leen, tarbiya leen, def leen ay murit saadix. Fii koo fi xool ci xale yi, boo ko ubbilee kaamilu alxuraan mu jàngal la, boo ko joxee xasaayit mu jàngal la, boo ko waxee sëñ Mbay Jaxate mu wax la ci moom lu rëy. Kon Seex Maam Thierno amuñu fayam. Tey moom moo tax ñu xam sëñ Ablaye Diouf Lambaye. Guddi gi nag dañ koo jëloon ne ko dañ ko koy dippee moom ak mbaaxam ak oyofam ak dayo bi nga xam ne nii sëñ Ablaye am na ko ci moom. Mu ne nañ jëlaat lépp delloowaat ko, ndax ginnaaw lépp moom la. Moo tax ñu jëlaat bis bi yëpp delloo ko sëñ Ablaye Diouf Lambaye. Mu nekk nag kenn, ndax boo demee Touba njabootu Sëriñ Touba gi xam nañ moom mooy kan. Ndax lu mu ñaan mu am, lu mu bëgg Yàlla def ko. Loolu nag doy na ci, doy na cër. Lu mu bëgg tey ji Yàlla suñ borom def ko. Waaw, ndax borom baatin la, borom saaxir la. Waajuram nag mate woon na lépp, muy Serigne Thierno Diouf Lambaye. Ndax demoon na ba Serigne Saliou naan ko Thierno Diouf del ñaan, loo ñaan Yàlla def ko. Kon nag kooku moom lañ jëlaat bis bi delloo ko ko.
Dëgg la, mu nekk njabootu waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaye mi nga xam ni tey xalifa général des Mourides xam na kan mooy sëñ Thierno Diouf Lambaye, muy sëñ Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool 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 te ànd ak wér. Ndax bis bi nag naanaam dañ ko tuddee woon sa wasila ci yoon bi. Mu nekk sëñ Thierno Diouf Mabey.
Cheikh Maam Thierno Bey.
Cheikh Maam Thierno Bey boo ko tuddee woon. Léegi mu jël bis bi delloowaat ko sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye. Yaakaar naa ne gore mënut a weesu loolu. Léegi bis bi la kañ lay am, Maam Thierno?
Le 12 mars incha allah, samedi bii ñu dëgmal.
Bi samedi bii ñu dëgmal, le 12 mars.
Incha allah.
Bis bi yaa ngi ciy woo ñan ak ñan?
Bis bi maa ngi ciy woo waa àdduna yëpp.
Di ci woo waa àdduna yëpp.
Maa ngi ciy woo waa àdduna yëpp, képp kuy murit, muy tiijaan, xaadir, laayeen, mbooleem axlu yëpp maa ngi leen ciy woo. Ndax bis bi damay wax ne du suñu bis ñun kase, ndax ñun ku nekk xam na ne dañoo bokk ci cër boo xam ne ñëpp dañ leen bëgg. Ndax ba lislaam di jar bakkan ñoom ñoo ko joxe woon. Démb rek maa ngi ciy yaatal, ma ne lislaam ba muy jar bakkan gannaaw màkkatal mu karam, sëriñ Aliou Diouf Lambaye rek ak sëñ Mor Mané, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ñoo taxaw jaayante ak sëriñ Touba. Loolu nag nekk lu jafe ci diine, lu raar. Ndax ba mu amee ba léegi kenn mësu koo déggaat. Te ñoom jamono bi nga xamee ne ñoo ngi jaayante ak sëriñ Touba, boobu ku tedd ki demagut ci géej gi. Kon boobu ñoom xamuñu woon ku tedd ki, maanaam mbiri ku tedd ki fesagul noonu, boobu kenn xamagu woon ci saaxir. Ñu jaayante ak moom, teg seen bakkan, nangoo dee ngir sëriñ bi. Kon ñoom boo leen wooteelee, waa ñëpp ñoo la war a wuy si. Waa Sénégal ñëpp dañoo war a wuy si ngir lan? Dañoo xeexal diine. Ngir sëriñ Moussa Ka day wax naan lislaam di jooy enquête ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Waaye gannaaw loolu ñoom dañoo ñëw defaraat yoon wi, Sëriñ Touba defar fa diine, taal fa làmp boo xam ne du fay. Moo tax Baye Moussa Ka naan penc mu daa sabaru mbaa ñu yoote, tey jii ña ngay màggal di dox di woote. Kabaaki baak mexey pencum làmbaay toxal na làmb ya saxal fa laay laay. Mu ne tuubloo na séeréer sa toxal xërëm ya, tarbiya gërëm ya, wasal kàngam ya. Kon kooku tey jii ñëpp ko war a delloo njukkal. Ndax penc mu daan sabaru lañ wax mbaa ñuy yoote, ndax jamono boobu lislaam tubranke woon na fa lool. Ndax Baye Moussa Ka bi muy wax naan lislaam di jooy ënkat ba génn gàddaay ki sawu jant fépp mel ni làmbaay, booba dëkk yi bëri woon nañ fi Lool, tuddut benn dëkk, làmbaay la tudd.
lool.
Li tax mu tudd ko nag, làmbaay dafa gënoon tubranke. Waaye Serigne Touba ñaan Yàlla suñ borom mu may ko ay gox comme ni nga xamee ne si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na ko ci Seydina Omar. Ndax dem na ba nga xam ne sëriñ borom bi mu ko waxee ne ko damaa bëgg Badar taxaw, dane ko nag ma may ci ñaari Omar yi kenn. Bi Omar ñëwee la Badar doo ko taxaw. Serigne Touba nag ci loolu ci la ñaane Yàlla suñ borom mu may ko foofu ñuy wax làmbaay, mu def fa diine, def fa lislaam. Ba tax tey jii nii boo fa demee la fa amoon yëpp dañ na fa. Sëñ Aliou defar na ñëpp, ñëpp la sëriñ Aliou defal. Moo tax Baye Moussa Ka di wax naan yéen waa Bawol mooy seen malaanum càngaay. Loolu la Baye Moussa Ka wax, yéen waa Bawol mooy seen malaanum càngaay. Ndax li tax Baye Moussa Ka wax loolu, Serigne Touba moo waxoon sëñ Aliou ne ko bu ëllëgee dinaa la siggil, siggil sa mbokk ya bën am njéggal. Kon ñooñu boo leen wootelee ñëpp dañ laa war a wuy si. Moo tax bis bi ñoo ngi ciy woo waa àdduna yëpp, waa Sénégal yëpp, bàyyi ñu kenn.
Kon loolu wér na, ndax kat bis bi da di bisub jullit. Ndax bisub jullit tamit rawatina bisub murit la. Kon képp ki doon képp ko nga xamante rek yaa ngi ci yoonu murit, war nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Teew ci bis boobu, ndax sëriñ dañ ciy delloo njukkal sëriñ Abdoulaye Diouf Lambaye di jàmbaar lool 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 ci yoon wi. Ñi ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm si kattan Yàlla ak mbaaxam. Bis bi maanaam nu muy demee bu ñu xëyee?
Bu ñu xëyee dañuy wàcce alxuraanul karim, wàcce kaamil, ñaanal way daw li suñu nijaay Seex Baay Ibou Samb ak Baay Njimba Fall ak Abdou Ndiaye ak mbooleem koo xam ne nii rek way dawlu la ñuy wàcceel ay kaamil, ñaanal leen Yàlla suñu borom mu yeesal yërmaande ci seen kaw. Ci ngoon gi bu Ginnaaw 2 heures ñu woote bernde, buñ berndee ba pare ginnaaw tàkkusaan bi ñu commencé liggéey bi. Nga xam ne tàkkusaan la jànkatu xasida yi di commencé. Buñ demee ba 20 heures la commencé la zikrullah bi di tàmbali.
La zikrullah Maam Thierno rek kii sa maam Sëñ Cheikh Ndiaye kese la zikrullah, wala am na ñeneen tamit ñi nga xam dañ ciy ñëw?
xii ni incha allahu rabbi.
Ñëpp dañ ci teew.
Ñëpp dinañ ci teew bu soobee Yàlla.
Kon incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax bis boobu tamit ni ma ko waxee léegi da di bisu lislaam, rawatina ci yoonu murit. Ñu bàyyi loo ko xel, ndax bu nee naa bu benn Baay Faal wootee téeméeri Baay Faal war nañ ko wuyu, ndax yenn naa bisu Zikrullah te bisu delloo njukkal la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, jëm si suñ kéemtulaay kàttan, ndax kat bis boobu est-ce que yaa ngi ciy xaar waa Jolof Info bu baax a baax?
Waa Jolof Info maa ngi leen ciy xaar, woo naa leen ci bis bi, ñoom bis bi seen bis la. Dama ko diggante woon ak ñoom. Bin ma njëkkee seet si fii defal ma interview, dañ maa laaj ndax am nga sa bisu bopp, ma ne leen am naa ko. Ñu ne ma ndax bis bi bu ñëwee xaar nga leen ci, ma ne leen bis bi seen bis la. Kon ñoom maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, bis bi seen bis la. Di ci woo nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, rawati nag sama mbokki bopp, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo nag waa daayira Nooru Daayira ni bu Seex Maam Thierno, Seex Maam Thierno Bey, Seexub Sëriñ Ablaye Diouf Lambaye, ñoom moom awma seen fay daal. Ñoom bis bi daal dañ koy jël def ko seen bis, te tamit seen bis la. Ndax man mënuma am lu leen ëpp doole, te man ñoom rek laa am tamit. Ñoom rek laa am. Bu ma melee nii tey jii nii taxaw di yëkkati micro di sikar, Seex Maam Thierno Bey la. Bu doonul woon ak moom man du ma téye micro di sikar.
Wér na.
Ndax moo ma ci jox ndigal, ma am ci ndigal di ko jëfe.
Wér na.
Kon tey lii lépp moom la, moo tax dañ koy delloowaat lépp.
Ndeysaan, lii lépp moom la, moo tax tey nga koy delloowaat lépp. Moom it mu delloowaat ko ki nga xam ne moo ko def ni mu mel, ki nga xam ne léppam moom la, muy Sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye. Di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen fi dañu ànd ak wér bu baax a baax. Yaa ngi ciy woo mboolem ka nga xamante rek yaa ngi wuyoo baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu. Bis bi nag ñun tamit booñ ci wooyee nañ ci teew, nañ ci war a teewee incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam nañ ko yaatal ba waa àdduna yëpp daal di si gis seen bopp. Mu doon bis ba nga xamante ne ni tey yaakaar naa ni bi mooy sa ñaata édition?
Bii mooy deuxième édition mu koy woote. Mais première édition bi bokkewul ak deuxième édition. Deuxième édition bi moo nekk nii, mais uute na ak première édition bi. Première édition bi dañ ko woote woon moom rek, mbokki taalibe yi ñëw rek zikkar dem.
Ñëw zikkar dem.
Mais bii day fanaan incha allah.
Mais bii day fanaan, da nga ko yaatal ba mu yaatu.
Dama ko yaatal ba mu yaatu.
Incha bi Yàlla na ko suñu borom gën a yaatal ba mu daj àdduna fu nekk. Ba saa su ne bu ñëw rek dàq ba weesu. Incha allah bis bi fu muy amee?
Fii lañ koy amalee ci terrain unité 6, parcelle unité 6 lañ koy defee.
Parcelle unité 6.
Parcelle unité 6 waaw. Foofu Ci terrain bi foofu la ñuy defee bis bi.
ci terrain bi. Kon incha allah mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo, mbokki waa àdduna ñoo ko déggandoo. Bis baa ngoogu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mu nekk samedi le 12 mars incha allah ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Jëriñ sëñ Cheikh Ndiaye Zikrullah di ci delloo njukkal sëñ Abdoulaye Diouf Lambaye. Bis ba nga xamante ne nag da ciy santaat ki nga xam ne tey nu mu mel moom la, muy maam Thierno Mabey mi nga xam ni mooy wasilaam, mooy buntam ci yoon bi, ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fii la xewe woon Jolof Info, ngeen ànd ak seen xarit seen soppe, ñu naan ko Moulay Baye Fall. Nee naa saa su ne seen mbégte mooy suñu bànneex, te saa su ne li ngeen bëgg fi ngeen koy bëgg di gisee foofu ngeen koy bëgg di amee, muy Jolof Info. Ñu nag yow yoonu Zikrullah day yaatu ba faaw. Maam Thierno di la ñaanal suñu borom kàttanal la ba lépp la nga xam ne am nga ko liggéey yéene liggéeyal ci yoon bi sëñ Cheikh Ndiaye, suñu borom kàttanal la ba nga def ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla yàggal fi sa wasila, sa seex bi nga xam ne yaakaaroo ku dul moom, muy maam Thierno Bey, Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di leen ñaanal mbokk taalibe, Yàlla na bis bi ñëw ñu nekk seeg bismillahi rahmaani rahim te génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ma bàyyi la sa kàddu yu mujj ngay tàggatoo.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat sëriñ Ablaye Diouf suñu borom gën ko fi yàggal. Di ko ñaanal tamit sëriñ Thier Fall muy xalifaab sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér ak wérle.
Amiin.
Barke sëriñ Touba. Di ñaanal Cheikh Maam Thierno suñu borom teg ko loxo, kàttanal ko ba li nga xam ne mébét na ko ci njaboot gi yëpp mu àggale ko ak sagoom. Ndax ku mel ni moom jafe na ci yoonu murit, ku mel ni moom jafe na. Kon buñ amee ku mel ni moom dañ ko war a gën a joxaat gëddaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara woolo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara woolo. Seex Babakar Cergaan, Sëriñ Mor Maane Mbay, Seex Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane. Keroog dal leen a woo.
Fa pencum Lambaay naan leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci murumbal, ñuy kenn kenno far ba jàngay dërmbal, di bocci ay gobaar di feeñal dammo, di boole door ak yeew amul far jàmm. Te naan baleen baleen Seex Bamba mbaama rendi leen, murit yépp keroog ma nga naan ba mande. Sëriñ Mor Maane Mbay moo ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, nun dani dem Tuuba. Folli la tey jiite ki sa ndombal tànk, moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Ku wedd li yëral jasa u sakoor, kon nga xam ne gaaye Bamba ñooy góor. Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara wóolo, Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara wóolo. Ridaan wa rahmatan mina laaxil badi xayru mina dunya wa ma fi xajami. Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara wóolo. Kabaaki baak mi xëy pencum Lambaay, toxal na lambu yaa saxal fa laay laay. Penc mu daa sa baru mbaa ñu yoote, tey ña ngay màggal di dox di woote. Maam Cerno Juuf Lambaay yaa jara woolo. Abla yaa seexal Seex Cerno Bey, naaru yaay Adama ki jara woolo. Maam Cerno yaa di sunu ndey, yaay sunu baay, naaru yaay Adama ki jara woolo.
Jërëjëf borom Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Thierno Diouf borom Lambaay. Di ñaanal sëñ Ablaye Diouf yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Cheikh maam Thierno Bay seexam ba suñu borom yàggal ko. Di ko ñaanal mboolem jullit.